Saxaaba yu jigéen yi dañ doon jëfandikoo ay doj di compter seen zikkar, ñu di ko compter ci ay xeer. Ndax xadis boobu xadis bu wér la wala déet? Mu ne su fekkee wér naag wérut it, ndax kurus daal mën nañ koo jëfandikoo wala mën nañ koo jëfandikoo? Xam naa loolu la bëgg a wax. Ala kulli xaal, ñu xamal ko ne ko xadis bi rot foofu moom wérut. Xam naa mi ngi si jublu xadisu Saad ibn Abi Waqaas, mu ne dafa ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekk seen soxna soo xam ne dafa yor ay xeeram di compter zikr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ah, bi ma fi jógee léegi day wax naa fi loo xam ne moo ëpp li nga fi wax. Subhanallah adada xalq yi, wax ko ba zikr ba jeex. Xadis boobu wérut. Boo xoolee al jusul awal ci silsilatul ahadis daifa bu Cheikh Nasir Din al Albani, da nga gis ne riwaayaat yi mu indi yëpp indi na ko, waaye du xadis boo xam ne bu wér la. Kon kooku mënuñu cee sukkandikoo ngir ne nit ki daf koy jëfandikoo ci kurus.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, tey ñu bëgg ñëw kon ànd ak Baylo, ndeysaan, sayxana ak docteur. Ah, tey de moom, tey moom musiba, musiba la. Lii moom musiba la. Lii moom li ñuy wax malhonnêteté intellectuelle bu mat sëkk moom moo feeñ fii. Mi nga ñoo déggandoo vidéo bi. Kon Baylo wax na ni xadis boobu nga xam ni ci Saadu la jóge wérul, wérul la wax. Li mu wax ci kurus, xam naa vidéo bi dañ koy def ay pàcc, dinañ ñëw wéral xadis bi, wax ñi ko wéral, waaye danañ ñëwaat wax ci kurus lan la ci borom xam-xam yi wax. Kon mi ngi noonu. Kon xadis boobu ndax wér na wala wérul? Xadis boobu wér na. Kan moo ko wéral? Tirmisi. Ak kan? Xaakim. Ak kan? Jalaluddin As-Suyuti. Fan la ko Tirmisi wérale? Bu ñu demee sunanu Tirmisi, sunanu Tirmisi, bu ñu demee ci bunt bi nga xam ni mooy jàngale ñaan ak muslu ci bépp ginnaaw julli, xadis numéro 3568, Tirmisi lan lay wax? Xaddasana Ahmad bun Alxasan qaala xaddasana Usbugh bnul Faraj qaala axbarani Abdullah bun Wahb an Amr bn Alxaaris annahu axbarahu an Saïd bn Abi Hilal an Xuzaymata an Aishata binti Saad bn Abi Waqaas an abiha, mooy kan? Saad, annahu daxala maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala imraatin wa bayna yadayha nawaatun aw qaal xasan tusabbixu biha, fa qaala man allazi qaal? Annabi sallallahu alayhi wa sallam: ala uxbiruki bima huwa aysar alayki min hada wa afdal? Wa afdal. Lu mu ko wax, lu mu ca teg? Subhanallahi adada ma xalaq fi sama wa subhanallahi adada ma xalaqa fi l ard wa subhanallahi adada ma bayna zalik wa subhanallahi adada ma huwa xaaliq, adada ma huwa xaaliq, wallahu akbar misla zalik, walhamdulillah misla zalik, wala hawla wala quwwata illa billah misla zalik. Lu ci Tirmisi teg? Lan la ci Tirmisi teg? Tirmisi ana lu mu ci teg? Lan la wax? Hada xadisun xasanun garibun min xadisi Saad. Ndeysaan. Kon xadis baa ngoogu, bu ñu ko firee, li mu wax mooy sanad baa ngi noonu. Kon ku ñuy wax Aïcha doomi Saad Ibnu Abi Waqas, moom moo nekk li jëlee ci Saad Ibnu Abi Waqas, mu ni dafa mas a ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu àndee, ñu gis tase jenn jigéen joo xam ni dafa yor ay doj di ci sàbbal. Bi mu ciy sàbbal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ndax duma la xibaar lu ko gën a yomb te gën ko, lu ko gën a yomb te gën ko? Kon tekkiwul ni daf koo tere. Mu ne ko lan? Mu ne ko, mu wax ko ñaan googu ba mu jeex comme ni ñu ko waxee. Mu wax ko ñaan googu ba mu jeex comme ni ñu ko waxee. Kon kenn ngi noonu ci ni ko, kenn ngi noonu ci ñi nga xam ne ñoo indi xadis bi wéral ko, mooy kan? Tirmisi. Ñaareel bi dañuy dem ci Xaakim. Bu ñu demee ci Xaakim, même chose, noonu la koy waxee, xadis numéro 2009, noonu la ko dikkee ci sanad bi, mu jaar feneen, feneen la jaar, feneen la jaar ci ñeneen. Xaakim indi ko ci Almustadrak. Kon xadis numéro 2009, bu ñu demee danañ ko fa fekk, jarul ñu koy jàngaat. Naka noonu boo demee ci Alxaawi lil Fatawi bu Jalaaluddin As-Suyuti, Risaale bi bind tuddee ko al minax fi subh fi as subha, rootal na xadis bi wax ni ba tey: wa axraja Abu Dawud wa Tirmidi wa xassanahu wa Nasai wa Ibnu Maaja wa Ibnu Hibbaan wal Xaakim wa saxaxahu an Saad ibn Abi Waqaas annahu daxala maa nabi sallallahu alayhi wa sallam ala raatin, ba mu jeex, ba mu jeex. Kon xadis baa ngoogu wér na. Dañuy laaj ab laaj, dañ naan waaw, su Tirmisi wérale def ko xasan, xërib bi bu mu nax kenn. Xërib mooy xadis boo xam ni sanad bi ci benn yoon la jaar rek. Loolu xadis mën naa doon xërib bu noppi doon lu wér, loolu bu mu nax kenn. Bu Tirmisi wérale, Xaakim wéral, Xaakim wéral, Suyuti wéral, Albani ñëw daal di ràggal, daal di wéradil, ndax dañuy jël Albani bàyyi ñële, wala dañuy jël ñële bàyyi Albani? Loolay laaj bi. Xëy na bàyyiloo bi ci jotee dana war a mën a tontu, ànd ak danañ ñëwaat wax ci lan la boroom xam-xam yi wax ci kurus ak leneen ak leneen. Tey ñu bëgg ñëw kon ci wérug xadis bi, ñu mottali ci leneen lu ndaw, jàll ci saxaaba yi nga xam ni ñoo daan jëfandikoo ay doj, ñii daan jëfandikoo ay buum yu du fas. Mi ngi noonu. Kon xadis bi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko wéral, ñu mottalee ko ci jëlbeenu vidéo bi. Ñaareelu vidéo mooy kan? Ibnu Hibbaan, Sahih Ibnu Hibbaan. Bu ñu demee ci volume 2 page 512, 512, da ngay fekk moom it mu nettali xadis bi. Nettali bi sanad bi ci yoonu Aïcha bint Saad ibn Abi Waqas an abiha annahu daxala maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala imraatin wa fi yadiha nawat aw xasan tusabbihu bihi, fa qaala laha: ala uxbiruki bima huwa aysar alayki min hada wa afdal? Subhanallahi adada ma xalaqa fi sama wa subhanallahi adada ma xalaqa fi l ard wa subhanallahi adada ma huwa xaaliq wallahu akbar misla zalik walhamdulillahi misla zalik wa la ilaha illa allah wala hawla wala quwwata aw wala ilaha illa allah misla zalik wala hawla wala quwwata illa billah misla zalik. Mu jeex. Kon jarul firiwaat vidéo bu njëkk ba, firi nañ ko ci. Kon xadis boobu wér na. Bu jàllee ñu dikk ci saxaaba yi nga xam ni ñoo daan jëfandikoo ay kurus, ñi daan jëfandikoo kurus, ñi daan jëfandikoo kurus ci ay saxaaba, ñi daan jëfandikoo bokk ay doj, ci la ñuy jiitu, ay xeer di ci wàññi ci ay saxaaba. Bokk na ci ku ñuy wax Abu Safiya. Abu Safiya, Abu Safiya mooy kan? Abu Safiya jaam la woon, mawla ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu demee ci téere yi nga xam ne ñooy tarjamal saxaaba yi, téere yi tarjamal saxaaba yi yi gën a mag, maraji ak masadir al aksar wal akbar aw al kusra wal kubra kama tu'raf fi qaida as-sarfiya. Maraaji yooyu bi ñu njëkk dem mooy al isaaba fi tamyiz saxaaba. Bu ñu demee rotal na ko, alxaafis Ibnu Xajar rotal na ko. Bu ñu demee ci téere boobu al isaaba ci volume 7, volume 7 page 187, page 187, volume 7 page 187, dañuy fekk mu koy tarjamal, andee ko nii ci numéro tarjama bi. Numéro tarjama bi di tolloog 10147. Abu Safiya mawla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ni qaala al Buxaari idaaduhu fi lmuhajirin wa axrajahu min tariqi al Mualla, Mualla ibnu Abdurahman, Mualla ibnu Abdurahman, mu ni sami'tu Yunus ibnu Ubayd yaqul li ummihi: ma ra'ayti aw maza ra'ayti Aba Safiya yasna? Qalat: ra'aytu Aba Safiyata wa kaana min almuhajirin min ashaabi annabi sallallahu alayhi wa sallam yusabbihu binnawa, yusabbihu binnawa. Buxaari moo nettali. Buxaari wax na ni, Ibnu Xajar nee na Buxaari wax na ni bu ñu koy lim dañ koy boole ci ñan? Muhaajiruun yi. Mu ni ci yoonu Mualla, yoonu ku ñu wax Mualla, génneel nañ ko fa benn sanad moom Aba Safiya, ku ñuy wax Mualla moomu ne dégg na ku ñuy wax Yunus bun Ubayd muy wax yaayam ne ko: lan nga gis Aba Safiya di ko def? Mu ni gis naa Aba Safiya te mi ngi doonoon kenn ci way gàddaay yi, bokkoon ci saxaaba yi. Gis naa ko muy def lan?
Muy sàbbal ci ay xooxu tàndarma, muy sàbbal ci ay xooxu tàndarma. Dégg nga, kon mi ngi noonu. Moo tax mu teg ci wa taabaahu Abdul Wahid Ibnu Zayd an Yunus bun Ubayd an ummihi qalat raaytu aba Safiyata rajulan min almuhajirin yusabbihu bin nawa, yusabbihu bin nawa. Jarul firiwaat, même chose. Wa axrajahu albagawiyu wa axraja min wajhin axar an Ubay ibn Kaab an Abi Safiyata mawla Rasul sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana yudau lahu nat'un, yudau lahu nat'un wa yu'ta bil xasa fa yusabbihu bihi, aw rubama wa ya'ti bil xasa fa yusabbihu bihi ila nisfi nahar, fa ida salla al ula wa raja'a ata bihi aw utiya bihi rubama fa yusabbihu xatta yumsiya. Mi ngi noonu. Mu ni kon naka noonu Abdul Wahid nettali na lu mel ni li nga xam ni moo jàll, même chose nettali boobu. Mu ni waat al-Baghawi nettali na jëlee ci Ubay ibn Kaab, mu ni Abu Safiya moomu daanañ ko tegal lu mel ni taabul, bu ko defee mu indi ay xoox ak ay xeer di sàbbal ba ci ba bëccëg bi xaaj. Ndeysaan, bu xaajee mu dem julli dikkaat sàbbaatat sàbbalaat ba ngoon. Kookoy al isaaba. Dañu koy bàyyi dem ci kan? Dañu koy bàyyi ñu dem ci al istiaab bu ban? Ibnu Abdul Barr. Al istiaab bu Ibnu Abdul Barr, ponkal moomu, moom it même chose. Bu ñu demee daañu fekk mu tarjamal Aba Safiya, Aba Safiya. Ibnu Abdul Barr ba mu koy tarjamal, tarjama bi di tolloog numéro tarjama bi mi ngi tolloog 3048, 3048. Même xadis bi loolu la indi, nettali ko comme ni mu demee ci yoonu kan? Ci yoonu Yunus bin Ubayd, Yunus bin Ubayd, même chose. Du ñam ci moom. Naka noonu boo demee ci Xilyatul Awliya bu Abu Naim al Asfahani, Abu Nuaym al Asfahani, wala bala ñu fay dem dañuy njëkk a dem ci tabaqatul kubra bu Ibnu Saad, tabaqatul kubra bu kan? Bu Ibnu Saad. Moom it même chose, nettali na xadis bi, waaye même chose moom it noonu comme ni mu dikkee. Moom boo demee volume 9 page 58 nettali na xadis bi. Naka noonu boo ko bàyyee dem ci, bu ñu ko bàyyee dem ci Xilyatul Awliya bu Abi Nuaym al Asfahani, bu Abi Nuaym, wala bokk dañuy dem fële bokk Maarifatu Saxaaba li Abi Nuaym al Asfahani, moom it nettali na xadis bi. Noonu la ko nettalee ci Yusuf bun Ubayd, mu dikk fa Abu Sufaya, Abu Safiyata, Abu Safiya. Kon Abu Safiya daana sàbbal ci ay xoox. Vidéo bi daa gudd, danañ indaat beneen wax ci dem ci ñeneen ñoo xam ni daanañ sàbbal ci ay xoox ak ñeneen ñoo xam ne daanañ jëfandikoo lu méngoo kurus ca jamono jooja. Bu ñu noppee dikkaat ci boroom xam-xam yi lan lañ ci wax. Kon masala moomu kurus dañu cee dëppoo, boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci dagan ji, dañoo dëppoo ci dagan ji. Pareeguñu, looluy deuxième vidéo. Kon mi ngoog, ñu dikkaat bëgg a mottali Abu Safiya, Abu Safiya ma nga xam ne da daan jëfandikoo ay xoox. Bu ñu noppee jàll ci keneen. Kon naka noonu bu ñu demee ci kooku ñuy wax, bu ñu demee ci ki ñuy wax Ibnu Asir, ci téeram boobu tudd lan? Usdul Ghaba, Usdul Ghaba fi maarifati saxaaba, Usdul Ghaba fi maarifati saxaaba. Moom it même chose, bu ñu demee ci volume 3 page 192 daañu fekk mu tarjamal Abu Safiya, andi ko mu jaar ci yoon boobu ba tey sanad bi, te mooy kan? Te mooy kan? Yunus bun Ubayd, Yunus bun Ubayd. Kon Abu Safiya ma nga noonu, foofu lañ ci yem ci Abu Safiya. Kon Abu Safiya fa ñuy fekk ab tarjamaam bari na, daanaka mën nga ni yi gën a ngand comme ni ñu ko waxee woon, te mooy kan? Al Isaaba bu Ibn Hajar, al Istiaab fi maarifati sahaba bu Ibn Abdul Barr, maarifatu sahaba Abu Nuaym al Asfahani, Usdul Ghaba fi maarifati sahaba liman li Izzuddin Ibnul Asir, Izzuddin Ibnul Asir, ak kan? Ak Tabaqatul Kubra li Ibnu Saad, Tabaqatul Kubra li Ibnu Saad. Kon yii yëpp boo demee da nga ko fay fekk. Mu doon koo xam ne daan jëfandikoo ay xoox, ay xoox. Kon dañuy jóge ci moom Dem ci asar boobu nga xam ni kooku ñuy wax Zayd ibnul Habbaab moo ko nettali ci yoonu Nuaym Ibnu Muharrar, mu nettali jëlee ci maamam Abu Hurayra. Abu Hurayra maamam la woon. Mu nettali ne Abu Hurayra yoroon na ak buum, yoroon na buum goo xam ni buum gi dafa amoon 10,000 fas ak ñaar. Mu ni daawul tëdd lu dul ba dana sàbbal lépp, dina sàbbal lépp. Loolu ab asar la bu siiw boo xam ni nettali nañ ko jëlee ko ci kan? Ci Abu Hurayra. Ah, kéemaan la. Asar boobu fi ñu koy fekk bari na, moom it fi ñu koy fekk bari na. Daañu ko fekk ci Tazkiratul Xuffaaz bu kan? Alxaafiz Zahabi. Tazkiratul Xuffaaz bu Alxaafiz Az-Zahabi, boo demee ci volume 1 page 29 danga ko fa fekk. Mu wax lan? Wa rawaa Zayd bnu Alxabaab an Abdul Waxid bun Musa ana yani axbarana aw anbaana Abu Nuaym Ibnu Almuharrar, Abu Nuaym Ibnu Almuharrar ibni Abi Hurayra an jaddihi annahu kaana lahu xaytun fiiha, xaytun fiiha aw fiihi, rubama hunaka qata tabiiya, alfa uqda la yanaamu illa aw la yanaamu xatta yusabbiha bihi. Mu ne ku ñuy wax Zayd ibn al-Habbaab moo net li jële ci Abdul Wahid bun Musa, mu jële ci Nuaymu bun Abu Nuaym ibn Muharrar, mu jële ci Abu Hurayra, ci bàyyi mu ne Abu Hurayra yoroon na buum goo xam ne buum gi amoon na 2000 fas, 2000 fas boobu, 2000 fas yoo xam ni bala mu daan tëdd daana sàbbal yépp, daana sàbbal yépp. Naka noonu boo ko bàyyee moom mi, moom boo ko bàyyee nga dem ci naka noonu boo ko bàyyee demaat ci Siyaru A'laami Nubala lahu aydan, yaani lil xaafis az-Zahabi ba tey Siyaru A'laami Nubala. Mooy boo demee ci juzu sani, juzu sani mooy volume 2, volume 2 page, volume 2 page 623, page 623. Boo demee moom it toxal na fa même asar bi nga xam ni moom la indi ca Tazkiratul Xuffaz, mooy ban? Zayd bnu al-Habbaab an Abdul Wahid bun Musa axbarana Nuaym bun al-Muharrar bun Abi Hurayra an jaddihi annahu kaana lahu xaytun fiihi alfa uqda la yanaamu xatta yusabbiha, xatta yusabbiha bihi. Tazkiratul Xuffaz, Tazkiratul Xuffaz boo fa demee moom it kon da nga fay fekk asaru Abi Hurayra boobu. Boo demee da nga ko fay fekk, da nga ko fay fekk. Boo bàyyiwaatee tazkiratu, boo bàyyiwaatee bokk Siyar A'laami Nubala, kon am nañ Tazkiratul Xuffaz, Siyar A'laami Nubala, ñaar yooyu yëpp Zahabi moo ko taalif. Boo ko bàyyee moom it nga demaat ci Xilyatul Awliya lil Xaafiz Abu Nuaym al Asfahani, moom it nettali na indaale sanad bi, wax ni xaddasana Ahmad Ibnu Jaafar Ibnu Hamdan sana Abdullahi Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal, Abdullahi Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal sana Alxasan bun As-Sabaax sana Zayd Ibnu Alxabaab an Abdul Wahid ibni Musa qaala axbarana Nuaym Ibnu Muharrar ibni Abi Hurayrata an jaddihi Abi Hurayra annahu kaana lahu xaytun fihi alfa uqda fala yanaamu xatta yusabbiha bihi, xatta yusabbiha bihi. Kon am na sanad foofu ba tey ci yoonu Nuaym moo ko indiwaat sanad boobu, moo indiwaat sanad bi, asar bi nga xam ne moo jógee ci Abu Hurayra. Kon foofu mooy Xilyatul Awliya bu xaafis Abu Nuaym al Asfahani. Ànd ak sanad bi am na fu ñu ko jamee, am na ñun ci jam na ñaar ñoo xam ne dañuy wax ni majhul xaal lañ, waaye am na ay shawahid, am na ay shawahid ci yeneen asar yoo xam ni yéen ñi dikk na ci Abi Darda. Abi Darda ñu ne yoroon nag benn genre pochette ngise kiis goo xam ni ay xoox ci nekkoon bu ci daan sàbbal. Naka noonu ku ñuy wax, naka noonu même Saad ibn Abi Waqaas am na ñaari asar yu dikk ci al-Musannaf bi Ibn Abi Shayba, moom it ñu ni daana sàbbal ci ay xoox, daana sàbbal ci ay xoox. Kon lii mooy ñi nga xam ni Daanañu sàbbal ci ay xoox ñenn ñenn kese kese kese. Comme vidéo yu guddi lañuy daw, bëgg koo gàttal, danañ indiwaat nag fin ci lan la boroom xam-xam yi wax ci kurus moomu. Kon ñaari vidéo yi lañ indi woon tey, bii mooy ñetteelu vidéo bopp ci kon kurus ak Baye Lo Cheikhna ak docteur. Xam naa ni moom léeg-léeg muy gëstuwaat mbir yi balay fatwa wala muy doxal maandu te dana baax loolu, dana arrangé jàngkat yi. Ñi ngi jégalu.